Bi rek laay waxaat, fi ma tegoon sama tànk laay tegaat. Ñii ay xale lañ, dafa guñ dara ci làmb. Làmb xale lañ doon bëre. Tey bu demee ba ay responsable, ñu def leen ay responsable, ñu ñooy responsable gox yooyu, ñu génn naan ay des na diw ak diw. Franc daan ma, Modou Lo génn ni des na Sokh bu ndaw ak Petit Lo. Yàlla moo fi nekk. Sama digganteeg Franc, Yàlla moo bañ. Lépp luy may nit ndam, nekkoon naa ci, def naa ko, suñu borom xañ ma, ma dellu santaat Yàlla suñu borom baax. Ñaari xale bu ñuy bëre war nañ ko mën a rafetal. Ñu bugg a jël dër bi di ko dugal ci diggante booy Ameth Lo su ma rakk la, duñ ma deñaat. Li ma waxoon démb départ ba tey fa laay teg sama tànk. Man taalibi suñu Bàmba laa, dara mënu maa fëkk ba may wax lu ma war ta wax ci ay média ak ay affaire. Fu dul média sax du ma fa wax lu ma war ta wax.
Mais Modou amul droit ñaanal doomam.
Waxuma bu mu ko ñaanal de, ndax man sama rakk laa doon ñaanal pour mu am ndam, mais ni mu ko waxee moo rafetul. Moom champion la, bëri na bis bu nekk ñàkk ko, bëri na combat capital bu nekk ñàkk ko, dañ ko encouragé. Dama bëreeg Franc ñàkk, mu génn am nu mu communiqué, kontaan, retaan ni des na Sokh bu ndaw ak Ameth Lo. Te ñii ay booy lañ, judduwuñu lamb, xale lañ doon bëre. Li wér te wóor mooy ñoom ñaar ñëpp sumay rakk lañ. Suma rakk laa doon ñaanal ndam, suñu borom defal na ko ndam. Maa ngi santaat suñu Tuubaa bu baax, santaat Yàlla bu baax.
Sokh bu ndaw day duggaat Parcelle wala day génn?
Non, non, moom nekku fi pour Parcelle, nekku fi pour Guédiawaye. Xale la, képp ku ko làmb booleel day bëre ak moom. Bëriwul derby, bëriwul 100%, bëriwul dara. Li muy bëre mooy làmb xale, boppam lay bëreel, carrière am lay defar. Victoire bi bokk na ci li yokku pas ay pas ci làmbam, mais taxul mu nekk champion. Xale la ba tey, fi mu nekkoon ci doon xale fa la nekk ba tey.
Waaye daan na ko jël bu rëy.
Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla dolli suturaal.
Yàgg na,
Di ñaanal Ameth Lo, di ko encouragé bu amaatee beneen combat bu dul waa Pikine, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
yàgg na.
Ñoom ñëpp suñuy rakk lañ, nañ ko rafetal. Ba pare dama dégg keneen Sa Touba keroog mu am ay discussion yu am fii, mu toogaat télé mel ni kuy tëkku ni waa Pikine nañ ma xaar bu dimanche maay indi Ameth Lo. Ni musta téye mbër ci loxo, waa Pikine daan ko, mu war a ñibbeeg moom. Tey daa ñëw sañ sa ba rafet, def jasneeram bu baax, ñëw ci digg géew bi indi Ameth Lo, Sokh bu ndaw daan ko ba tëdd ci kawam. Yàlla moo fi nekk, te ñun ñëpp ay taalibe suñ Tuubaa lañ. Lii métier la rek, waruñu koo def ngir ay noono wala ay tëkkuwante. Yàlla rek moo fi nekk. Tëkku baaxul. Taxaw naan ay musuma ngem bu mbëri indi ko ci digg géew, ñu jàpp loxoom yóbbu ko, waa Pikine daan ko. Tey waa Pikine daan nañ ko, Yàlla moo confirmé. Man Sokh du ma Yàlla, du ma yónni. Li ma mën mooy sama rakk am combat, ma xar sama tànk tubéy, dugg fu nekk ñaanlu pour mu am ndam, parce que day sonn ci man. Moom war na mën a ngem mbëri indi ko comme il faut, mais toog ci média yi naan waa Pikine nañ ma xaar bu dimanche maay indi Ameth Lo, nañ ñibbeeg gàcceem. Sama mbokku taalibe la, du ma wax ci moom lenn lu ma war te wax ci moom. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, mais gars yi nañuy defar communication yi te xam ni Yàlla moo fi nekk.
Am na solo, jërëjëf Sokh.
Jaajëf.
Sokh mooy mbër mu mag bi fii. Tabatul loolu.
Sokh ngoog moo wax ak presse ba pare. Sokh moo wax ak presse ba pare. Sokh moo wax ak presse ba pare. Sokh ngoog. Sokh ngoog.